هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Fii nag Yàlla ngi jàjj, mi ngi avertise xupp ñi weddi Yàlla ak mbugal mu ñaaw ëllëg. Te mooy bi mujj wax ak ñoom, xam ne buñ gëmul rek mbugal mi mooy ñëw, suñ nanguwul mbugal moo ci tege. Mu ne hal yansuruuna, déet ñuy muñandiku, illaa an tatiyahum, lu may bu dikkal leen almalaykatu, malaaka yi. Ñoom daal tooguñ di xaar lu may rek di xaar ne balaa ñoo gëm, ñoom daal ñoo lànkal kàndaaral, duñu gëm fekk gisuñu malaaka ñëw seede na Muhammad mi yonentam Yàlla la. Wax nañ ko ci ay barab yi fasante ko. Lawla unzila alayna almalaikatu aw nara rabbana. Lu tere woon Yàlla wàcceel ñu malaaka yi, ñu ànd ak yow, escorté la, soo waxee ñu dëggal, ñu mën a xaw a nangu sax, mu xaw a yanoo xel, wala sax aw nara rabbana, wala sax borom bi ne ñu xëy ne maa ngoo, man la Yàlla, maa ko tànn, maa ko yebal, sama ndaw la. Yi fi ñoo day waar. Moo tax fii mu ne ñoom de baleen rek, xaaruñ lu may rek malaaka yi la ñuy xaar. Aw yatee, wala dikkee, wala dikk rabbuka, sa mbiram borom. Xasful maalumi jaiz. Wala mu ne aw yaati am rabbika, mu ne aw yaati amruka. Lu waxee ne alquran la ci balaaxam. Wasalil qaryata, laajal dëkk ba, dëkk duñ ko laaj, waaye wasal ahlal qaryata la ci nam. Guddal la te su ko dindee nga xam ko, mu gàtt gën a fa sawa. Ñun daal nañ toog xaar rek ba mbiram borom bi ñëwal leen, wala aw yaatee, wala dikkal leen sax baadu ayaati rabbika, leen ni sa kawte fi borom bi. Ñett lañuy xaar: malaaka yi ñëw, wala ñu ne mbiram borom bi ñëw, mbugalam, wala balaa mbugal may ñëw sax ñu xaar leen ni tegtali ne àdduna tukki na, am na ay màndarga, al amarat al kubra li qiyaami saa. Mooy lan? Jant bi day fenkee penku, di sowee xarfu. Fu mu toll nii ci kanam tuuti mu so, fi lay sowee. Mais bu ñu ne tëll nag, Xëy bis rek jant bi fenkee sow, keroog Yàlla lem dënd bi nag, ñoo xam ne caaxaan faaxe. Yawma yaati, bis ba dina dikkee nag, baadu ayaati rabbika, lenn ni mbiram borom sa, kawte fi borom buubu, saa yu ne ñu xet ba feeñ, ñu xam ne moom pare, àdduna pare na. Su boobaa laa yanfa'u, du jariñ, nafsan, bakkan bu mën a doon, imaanuha, ngëmam nga, boo xam ne lam takun, nekkutoon, amanat, gëmoon na, min qablu, ci njëkk, aw kasabat, wala mu fàggoon fi imaane, ci ngëmam nga, xayran, aw yiw. Keroog bu Yàlla indi màndargaay ne àdduna bi mi ngi tukki, masiixu dajjaal génn, jant bi fenkee sow, amaraat yooyu noonu ne tëll feeñ, bañ xam ne jeex na tàkk fi ñu toll nii, nga janoog moom ne bëgg a gëm nag, bëgg a nangu léegi ne ah kon kat Yàlla kat li ma waxoon am na, xaaral ma gëm, yow Yàlla gëm naa la. Mu ne loolu ay caaxaan la, du la jëriñ dara. Xaar ba gis soog a gëm, loolu du gëm di. Ndax olof ne weddi gis bokku ci, fo amul weddi. Moom lay wax nii, mu ne su boobaa nag benn bakkan ngëmam du ko jariñ booba. Waaw, kanaa mu gëmoon njëkk ba fàggu ci yiw, su yeesalee ngëmam ak nangulam de, ngëm googu mu gëmoon dana ko jariñ ak nangul Yàlla gi. Waaye xaar ba àgg fan soo gëm nag, laa yanfa'u nafsan imaanuha. Kon nag li am taam, xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, intaziru, xaar leen rek, yàggul, àdduna yàggul, te nit moo gën a yàggadi. Intaziru, mu ñu ndikku leen, ñoom ñi ngi toog di mu ñu ndikku yonent bi génn àdduna, ñi ngi toog di mu ñu ndikku islam bi léegi jékki-jékki gotteeku. Xam nga rek noonu moom pour nga yàqu la dong lay xaar, mooy intaziru, mu ñu ndikku leen rek. Allahu akbar. Inna nako ñun muntaziruna, waaye mu ñu ndikku leen tamit, mu ñu ndikku leen li ngeen di xaar seen xalaat yu ñaaw yooyu, toog leen di xaar loolu. Ñun ñi gëm Yàlla ñu ngi toog di muñ, di xaar digab Yàlla bu dëggu bi ak ndimbalam lañu xaar ñun. Inna muntazirun. Bismillah.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Leeral mujj ak mujjug wuute ci diine. Diine warta am wuute, benn yoon la. Wa anna haasa siraati mustaqiman fattabi'uhu. Benn Yàlla la am, benn téere, lépp Yàlla ko bennal. Kon ñi si nekk bu ñu wuutee rek musiba am na. Inna si naka ñi nga xam ne farraqoo, teqali nañu, diinahum, seen diine. Ñi teqali seen diine, faram fàcce ko ci ñaari anam. Teqali ko mooy jël li leen neex gëm ko nekk ci, seen li leen neexut teqali ko ak leenee teg ko côté. Benn la. Ñaareel bi it mooy ñoom ñi ko seq ñu wuutee ay jëmuwaay ba indi musiba seen biir. Te li ko taxoon a jóg mooy dajale ak bennale. Bennale seen biir, bennale Yàlla muy kenn. Mu ne ko nag ñooñu wuute seen diine ji nag, farraqu diinahum, ñoo leen teqe seen diine ji, wuutee, ŋaayoo, tasaaroo, séddalikoo. Wa kaanu, ñu mujj nekk siyan, di ay kuréel, siyan. Ñu teqali ko ba mujj nekk sax siyan, di ay kuréel, ay pàcc-pàcc. Lasta, déet yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, déet yow Muhammad, minhum, nga bokk si ñoom, fi shay'in, ci dara, fi shay'in. Wax ñu doy waar la. Yow yonent bi, xamal ne, waxal gaa yi ne leen, ñoom ñi uute ba mujj nekk ay kuréel ci diine ji, ay parti, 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 parti. Yow laaloo ñoom ci dara, bokk si ñoom lenn, jotewu leen dara. Lasta minhum fi shay. Innama amruhum, naka seen mbir de, ilallahi, jëm na ci Yàlla. Na nga leen bàyyi ak Yàlla ba ëllëg. Su ma yónnee topp mu solo na moom Yàlla, su ma yónnee mu topp mu solo na moom Yàlla, bi ma kaanu, ci lañ nekkoon, yaf'aluuna, di ko jëfe. Bu ñu àggee ëllëg fa Yàlla, mi nga bay mbir yi. Su keroog su ma yónnee mu topp mu solo ñooñu doon wuutee kenn ku nekk, bi ma kaanu, ci lañu nekkoon, yaf'aluuna, di ko jëfe. Moo tax ëllëg mooy tribunal bi. Fii ku ne la maa la gën le, ne ko maa la gën le, waxoo dëgg. Waaw, ku koy àtte? Ku ne yaa ngi sa waay rek. Yàlla na yonent bi baal ba àllaaxira. Innama amruhum ila Allah summa yunabbi'uhum bima kaanu ya'maluuna. Bu keroog Yàlla faram fàcce ne kenn ku ne mu ne la nga nekkoon léegi, léegi, léegi. Kon jërut coowoo, jërut ŋaayoo, jërut coow, waaw, jërut. Kon defee loolu ñëw na ci xadis, yonent bi wax na ko bés ci xadis Muawiya ibn Abi Sufyan, bés nee na yonent bi taxaw na jàkkaarloog ñoom ne ñi leen jiitu woon ci ahlu kitaab dañoo tàqale ko woon, séddoo woon ay kuréel, kuréel, kuréel ba àgg ci 72 kuréel, 72 kuréel ci seen biir. 71 bi yépp safara moo ko moom.
Benn bi ne aljanna moom. Mu ne waaye nag sama umma bi, sama xeet wi, wa inna haasihi umma la wax de, sama xeet bi dinañ teqalikoo ala 73, waaw, 73 kuréel, 70 parti, groupe ak ñett. Mu ne 70 bi ak ñaar yépp safaraa ko moom, waxidatun minha fil janna. 73, 72 yépp safara, benn bi mooy aljanna, waa aljanna. Yal na Yàlla boole ñu si. Ci allahu akbar. Kon diine nanguwul seddoo, nanguwul seddoo. Xam nga nu mel? Ay wujj yu bokk boroom kër ne nañ ko séddoo góor gi, parce que mën na nekk. Nañ ko bokk rek mu jekk ak xel mu rafet, mu jekk, ñu noppalu. Waaye bu kii waxee ne maa jël loxo ndeyjoor bi, kii ne man tànku ndeyjoor bi, waa ju dafa nekk di du am sens, te ñoom tamit duñ njariñu. Nañ ci bokk rek mu jeex. Mu ne nag man jaa ku dikke na mu mi ngi wan fii pay ak lu rafet ak pay ak lu ñaaw. Man jaa ku indi na mu ëllëg yowmal qiyaamati yóbbu fa bil hasanati ci lu rafet, benn bu rafet, nga indi benn bu rafet, fa lahu aji nekk la ñeel ko asru amthaliha, 10 kemam. Yàlla bëgg nit te mu am yërmande. Boo defee benn bu baax mu fay la 10. Wa man jaa ku indi na mu nag bi sayyi'ati ci lu ñaaw, benn bu ñaaw, falaa yujzaa defut fay ko illa mislaha lu may kemam rek. Te waxum ñoom laa yuzlamuuna defut tooñ leen. Benn bu bon nga def ñu fay la benn bu bon, nga def benn bu baax ñu multiplier ko fukkam. Te soo yéenaa lu baax Yàlla bindal la yiw, benn yiw nga def mu bindal la 10 yiw. Nga yéene lu bon defoo ko, mu bàyyi ko mu bindal la benn yiw, nga def mu bindal la benn safaan. Kii kay am na yërmande. Ah, moo tax Abu Zarrin Xifaari nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bu baax 10 yu baax la ko Yàlla fayee, ba lu ko ëpp sax, ba lu ko ëpp sax, 10 la tàmbalee rek. Waaye nee na ci beneen barab wallahu yudaa'ifu liman yashaa, waaw, wallahu waasiun alim. Kon mu ngi amul im waay sax. Ibnu Abbas nee na sax dem na baa ngi si 700. Benn bu baax rek Yàlla di ko ful, di ko multiplier, di ko yokk ba si 700, wala sax ci lu amul lim sax ci mbaaxam. Moo tax mu ne benn bu baax 10 ci ni mu ko tàmbalee, benn bu bon benn. Yonent nee na fal waylu liman galaba ahaaduhu achaarahu. Mu ne toskore ñeel na koo xamee ne sàggan naa sàggan ba ay benn bennam ëpp ay fukk fukkam. Def benn bu baax am 10 yu baax, def benn bu bon am benn bu bon, nga ne si mbon rek ba sa benn yu bon yooyu ëpp 10 yi. Yonent ma ne su booxul ma kooku fal wayl, waaw, fal wayl buhum laa yuslamuun. Bismillah.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا.
لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Mi ngi ñëw ci di orienté ñi gëm ñu jàppee yonent Yàlla Ibrahima référence, ndax léppam tawxiid la, te Yàlla tawxiid lay woo jaam yi ñu xam ne moom mooy Yàlla, mooy kenn, moo def, moo yore, ñu nangul ko, topp ko. Mu ne qul, wax la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inna hadaani, gindi na ma, gindi na ma rabbi, sama borom, ila siraatin, jëm ci yoon, mustaqim, ay ju kocc, diinan, mbir muy diine, qiyaman, bi ay ju kocc. Mu ne waxal ne sama borom man gindi na ma, lépp lu baax joxal Yàlla. Bul ne xam naa, bul ne maa ko eyoo, bul ne nangam nangam. Waxal ne Yàlla ma baaxe, Yàlla ma gindi, Yàlla ma omat, Yàlla ma dimbale. Hadaani rabbi ila siraatin mustaqim diinan qiyama. Mooy ban? Mu ne millata Ibrahima, yoonu yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Xanifan, mbir mu ay ju kocc, ku ay set wecc. Xanif, xanif mooy ku set wecc, amul benn tas tas. Yàlla fu mu waxee Ibrahima rek tagg ko, te mooy soppeem di xaritam. Wattaxasa Allahu Ibrahima xalila. Lu ko waral? Ibrahima dafa raw ci wéetal Yàlla, xam gëdd Yàlla, jox Yàlla palaasam, ne ko yow rek la. Mu ne ah yéen jaam yi, millata Ibrahima xanifa. Lu mu ci teg? Wa ma kaana min al mushrikin. Fu mu ko waxee rek dàqal Ibrahima bokkaale. Li Yàlla gën a bañ, Ibrahima daf ko bañ ba tëdd ci suuf, da ko jege, da ko laal. Xanifa wa ma kaana min al mushrikin. Set wecc, taxul benn sobe ci bokkaale, ci tooñ Yàlla. Wa ma kaana, musta nekk, min al mushrikin, bokk ci way bokkaale. Waaw, waxal ko ci feneen: fattabi'u millata Ibrahima xanifa. Toppal leen ma yoonu Ibrahima ku set wecc ki. Wa ma kaana min al mushrikin. Ba tey qul, waxal yow Muhammad, ba tey inna salaati, mi ngi jàngale ba tey, yow waxal, yow fasal lii, waxal lii, jëfee lii, lii muy diine ju jub kocc, ju set wecc. Inna salaati, ak sama julli, wa nusuki, ak sama jaamu Yàlla, gàtt gàtt jaamu Yàlla, wa hadiyu ci Màkk, Tabaski, encore ñu Tabaski, gàtt leen bi yëpp, maanaam Yàlla ñu ko digal. Wa nusuki, ak samay jaamu Yàlla, nusuk, wa mahyaaya, ak sama dund, wa mamaati, ak sama dee. Kan moo ko moom? Samay jaamu Yàlla, samay jëf, sama dund, sama dee, kan moo ko moom? Mu ne kan? Lillah, lillahi rabbil alamin. Lillahi, aji nekk na wala way nekk nañ, wax way nekk ndax mbooloo la. Inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati, muy ñeent, kon mbooloo la. Lillahi, way nekk nañ ñeel Yàlla mi Allah. Ba tey Yàlla man, Allah man rabbil alamin, kay borom mbindeef yëpp. Am na ñun suñu aalam bopp, ñun nit ñi, am na aalamu xayawaanaat, waaw, am na aalamu tuyóor, am na aalamu wuxuus, Am na alam lépp luy dund rek ak seen kuréel. Waaw, picc yeeg, jinne yeeg, nit ñeeg, dégg nga, bàyyi mi daaba yeeg, demet demet. Am na nu ñu composé, am na nu ñu dundee, am na lu Yàlla xamal nu ñu nekkee. Yooyu yëpp Yàlla leen bind, amal leen, yore leen, mooy rabbil alamina. Allah. Kon jullit, sa bopp moomoo ko, sa bopp li la Yàlla jox, sa jëf, sa jaamu Yàlla, sa dund bi yëpp yëpp jëlal jox Yàlla. Loolu mooy diyama, diinan qiyama, diinan qiyama. Yi mucc de ba te mu ne laa sharika, dit aji bokkaale, dit aji bokkaale wu ñeel Yàlla. Yàlla moomu di Allah, di rabbil alamina, amul ku bokkaale moom ci nguuram gi. Wax ji ñaaw la rek ak tooñ, mais ku ne xam ne ne sa biiru yaay ba nga fa nekkee di toqant, mu da wax ne diw mii moo nekkoon sama yaay ci biir bi nekk ci man. Ah, dégguma ko. Kon amul ku bokkaale moom ci nguuram gi. Te wa bisaalika, ci loolu nag man yonent bi nangu loolu, seede loolu, jox lépp Yàlla, dàqal Yàlla bokkaale ndend morom. Loolu de umirtu la digaleef ma, loolu lañ ma digal ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Wa bi zalika umirtu, ci loolu lañ ma digal. Yemul ci mu ne wa ana man ba tey awwalul muslimina, maay njël benn ak ñi nangu ommatul Yàlla. Li mu santaane moo si jiitu. Moo tax mu ne maa njëkk nangul Yàlla ci lii nii, te maa njëkk ommatul Yàlla, maay numéro 1. Allahu akbar. Moo ko njëkk a gëm, njëkk ko ommatul, njëkk a jëfe, daan jëf, saxaaba yi jëf. Waaye toogul ne Yàlla nee na def leen, moom toog di xoole. Wa ana awwalul muslimin. Allahu akbar. Dafa mel ni de heure bi jot na. Waaw, te buñ jëlee beneen aaya danañ romb heure bi. Kon ñu taxaw, des na 2 minute rek. Kon ñu taxaw rek, fu heure bi dabee rek ñu taxawal ko fa. Waaw, bu ñëwee suba insha Allah ci kàttanu Yàlla ñu wéy. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp nekk ñeel Yàlla. Koor gi ak alquran jeeg naafila yeeg lépp lépp lillah rabbil alamin. Suñ lépp Yàlla na Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu, yal na Yàlla gërëm ñu. Yàlla nekk dëgg-dëgg ñuñ Yàlla, dëgg-dëgg ñuñ alquran, dëgg-dëgg ñuñ koor. Koor gi ñu gi tax ñu naan koor nag, kutiba alaykumu siyaam. Yal na Yàlla nangu lépp, gërëm lépp. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan Yàlla ñu wëññee ko ànd ak yiwu Yàlla ak ngërmaaneem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.